Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyoo ak ziar.
Jaajëf oustaz, aywa, yóbbalu bés bi.
Waaw Xaaj Babacar, yóbbal bi de dafay ñëw rek ci koo xam ne dafa am lu mu tiit, ragal ko, jàq ci, jaaxle ci, te xamul lii nan la ciy génne. Li muy tiit nag mën na nekk ci boppam, mbaa ci njabootam, mbaa ci alalam, mbaa ci dara la mu tiit ko. Waxtu wam ko fekk te mu jaadu pour ñu naafila ci, waxtu wam ko fekk te mu jaadu pour ñu naafila ci, mu julli ñaari rakka, lu mu tari baax na, waaye bu sujjootee ci suuf, fi muy sujjoot dëpp jëwam ci suuf, ci ñeenti sujjoot yi am ci ñaari rakka yépp, day wax: yaa xayyu yaa qayyuumu yaa zal jalaali wal ikraami yaa arhamar rahimin, boole kook teewlu ci xolam li nga xam ne moo ko tax julli ñaari rakka yooyu bay sujjóot, di woo Yàlla ci situation boobu. Yaa xayu yaa qayyuum yaa zal jalaali wal ikram yaa arhamar rahimin. Mu siggi, indiwaat beneen rakka, beneen sujjóot bi, waxaat ko, jógaat taxaw, indi benn rakka, sujjóot, waxaat yaa xayu yaa qayyuum yaa zal jalaali wal ikram yaa arhamar rahimin, daal di taaye sëlmal. La nekkoon ci xolam ci njàqare, incha Allah sunu borom dana ko ci taxawal bu soobee Yàlla.
Incha Allah, incha Allah. Oustaz Mor, jaajëf, ba ëllëg geneen ak yóbbal ci.